Si njëriñ si waxtaan jokkalante bi nga xamante ni am na seen diggante ñoom ñaar.
Waaw Aziz, d'abord foog ñu xam émission Jàkkaarloo kañ la commencé. Émission Jàkkaarloo, jàpp naa ni bi muy commencé, est-ce que jiituwul sax président Macky Sall, su ma juumul?
Yàgg na trop.
Yàgg na, ay nit yu baree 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 bari jaar nañ fa. Àjjuma bu jot, ñetti télé ñoo fiy def émission yu mag. Da ngay jël Walf, jël Sen TV, jël TFM. Soo demee.
Seneweb na fàtte Seneweb. Seneweb bul ko fàtte waaye.
Non, ma télévision kii laa la wax quoi. Waaw, même Seneweb mi ngi def, mais dama la bëgg a wax rek. Dafa am, xam nga, dafa am loo xamante ne bala nga koy analyser, mais da ngay wax affaire yi naka la demee ba pare. Parce que nit ñi, souvent léegi da ngay dégg teel rek mel ni mbir yi démb la wala bërki démb.
Surtout way.
Da ngay gis ni yow boo demee Sen TV tey, pourtant ña fa nekk te ëpp fa, te bu ñuy waxee da ngay gën a jàpp ni ñuy opposition bi lañ gën a taxawal, ñoo fa ëpp, te kenn du coow foofu. Yow am na benn àjjuma bu ñu defee ay émission pare, nga xëy nga dégg ñu ne la ñu wax Sen TV, est-ce que dégg nga ko? Amul benn àjjuma booy dégg ñu def émission pare nga xëy ñu ne Walfadjri, est-ce que dégg nga ko? Parce que sénégalais yi ak waa bitim réew, TFM la ñu jox bopp. Nañu waxante dëgg rek, TFM la ñu jël jox ko bopp di ko seetaan. Li la koy wan mooy su fekkee yow yaa ngi suivre actualité, ñii dañuy nekk ay 3000 ci YouTube bi, ñii nekk ay 2000, mais ñoom dañuy nekk ay 20 000, 22 000 yuy toog di leen seetaan ci internet bi. Léegi loolu su amee, ñu am ay chroniqueurs yu fay jaar di dem. Ay jamono gisoon nañ fa Birima, keneen ak keneen. Am naa sama xarit boo xamante ni ay temps bu Birima ñëwul ci plateau bi du seetaan Jàkkaarloo. Yaa ngi dégg bu baax. Léegi su ñu demee ba Badara Gadiaga ñëw fa, dafa am problème bu am. Yow Badara Gadiaga, kañ nga commencé dégg ñu naan la ay faux BFEM ak dafa falsifié BFEM? Kañ nga ko commencé dégg? Pourtant Badara Gadiaga yàgg na ci réew mi de.
Yàgg na.
Mais bi mu commencé toog di leeral ñi koy déglu, ñu xam ni kii fi mu jëm baaxul ak ñoom, ñu bëgg koo déstabiliser, indil ko problème mu BFEM. Xaw ma am na, xaw ma amul nag. Man xam nga nit am na fooy toll, am na loo xam boo ko waxee mën nga ko déstabiliser bu dee amul mental bu fort. Waaye Badara boo ko gisee da ngay xam ne ku am mental bu fort la, te àjjuma la gën a mën a ñëwaat taxawaat ci position yi mu taxawoon. Léegi damay joxe benn exemple. Man am na BFEM moo amul master woo amul lii, man loolu intéressé wu ma, loolu ñoom nañu ko lijjanti seen biir. Mais dafa am lu intéressant loo xamante ni nii damay dégg souvent ñu koy wax, ñu ne Badara Gadiaga amul xam-xam, Badara Gadiaga ku amul BFEM nooy toogee di wax. Mais Badara Gadiaga comme moom amul BFEM, pourtant ñi amul BFEM lay waxal comme moom, te réew mi ñi amul BFEM ñoo fi ëpp. Léegi yow su fekkee damay dégg tamit ñu naan débat bi dafa baax, waaw, mais non, soo nekkee ci réew moo xamante ni ñi ëpp sénégalais yi ñoom débat bu baax lañ xam, moom lañ mën a déglu. Mais ñooñu la ñuy déglu. C'est pas pour rien gars yi di déglu Badara, parce que Badara li mu leen di wax moo leer. Waxuloo lu leerul de. Badara xoolal, xanaa nga contre ko, mais Badara loo ko contre contre tëjul nga jël ay extrêmes yi muy wax, doo ci dégg saaga, doo ci, mais dalay rappel ay fait yoo xam ne lu am la, bu amee doo ne amul. Badara li mu la doon wax keroog, boo koy déglu tranquillement, lu am dong la lay wax, waxu la fi lu amul. Léegi nag ndax technique naag techniqueul, Badara moom lijjantiwut loolu. Badara li mu lijjanti mooy Fodé mi nga xamante ni amul certificat, amul BFEM comme moom, moom lay waxal pour moom mu comprendre ko. Léegi nag keneen ku bëgg dem yóbbu débat boo xam ne peut-être dafay technique wala da ngay làkki tubaab wala loolu mën nga koo def, mais nag ñi la ciy déglu du bari. Léegi nag cible bi Badara di waxal, ñoom ñi ngi suivre Badara. Dafa am cible boo xamante ni ñooñu la Badara di waxal. Cible boobu nag soxlawul ma am BFEM, soxlawul ma am CFEE, soxlawul ma am bac, soxlawul ma am dara, mais ñooñu ñi ngi déglu Badara. Léegi nag ñooñu déglu Badara, muy cible Badara, te ñooñu nga xam ne ñoom Badara li muy wax mi ngi dugg seen nopp, loolu mooy déranger, parce que ñooñu ñoo ëpp ci réew mi. Léegi nag comme ñooñu ñoo ëpp ci réew mi te Badara day déranger, mais nu ñu mën a fexe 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 ba Badara dootul wax ak ñu dégg, moo tax ngay dégg ay nit di génn ci réseaux sociaux yi naan Badara na procureur autosaisir. Man dégg naa ci sax koo xam ne nee na bu ñu xëyee tey lundi te Badara woowuñu ko, mu naan xawma essence. Démb ci TikTok bi.
Dina doy waar.
Te man ki ko wax xam naa ko, xam na ma sax man. Comprendre nga, c'est-à-dire yu mel noonu la. Mais man damaa jàpp ni.
Gis nga Sénégal.
Mais tey jii nii, ndax kàddu yi itam Fodé xawul ëpp tuuti envers aussi institution?
Waaw, man Kàddu yi damay wax, damay waxante dëgg rek. Man rafetluwuma ci benn. Maanaam su ma nee kàddu yi rafetlu ma ci, mooy li Badara mujjee wax. Te ne justice moom moo ko wax. Xam nga Badara dañu justice moo ne. Badara néewul man maa ne de. Dañu justice moom moo àtte daan ne. Daa di teg ca lam cay teg. Xam man loolu moom du ma ko ci teg. Mais li tax rafetluwuma ko mooy donte justice moo wax loolu, mais loolu jarul toog di ko wax ci plateau, ndax dafa am ay xale yuy toog di ñu seetaan.
Surtout.
Yaa ngi dégg? Waaye rafetluwuma it Amadou Ba, parce que gis nga gars yi, gis nga Aziz, xam nga Sénégal, li man du ma bëgg di wax lu jëm ci ay hypocrite wala naafeq wala nangam, parce que man damaa respecté ñëpp. Man bëgguma di wax lu ñaaw ak nit fu mu mën a bokk, fu mu mën a doon. Man du ma ab yarewuñ ma habitude boobu, man damaa respecté ñëpp. Moo tax am na wax yoo xam du ma ci bëgg a egg, mais Sénégal nañu xoolaat ñun ñuy wax suñu bopp. Ku seetaan keroog jàkkaarloo, dafa am nu débat bi déroulé. Badara bi muy wax loolu, dafa fekk waa ji indi waxu BFEM bi. Yaa ngi dégg? Dafa fekk waa ji indi waxu BFEM bi.
Xol lañ doon waxee ñoom ñaar ñëpp.
Non, xam nga Badara dafa wax. Badara bi muy wax dafa rappeler fee yi fi am yépp. Ci Ousmane Sonko li mu doon wax, justice beeg li fi xew ak ba daan biñ ko daan ak yooyu yëpp. Xam nga nag dafa am yoo xam bu dee dëgg la, te yow mi toog xam ni dëgg la. Te yow mi ñu koy wax, yow kooku nga àndal daf lay metti. Léegi nag loolu bi mu amee, bi Amadou Ba jëlee di tontu, yow miy toog di seetaan, bu dee def nga communication, sooy déglu Amadou Ba da ngay xam ne Badara nii la naan amoo diplôme. Parce que danaan ay nit di toog ci plateau bi te amuñu diplôme, xamuñu dara ci li ñuy wax. Yaa ngi dégg? Bi loolu amee nag ba Badara jëlaat, ci la Badara daan di góor du gaaral. Boo naree gaaral nga woddu. C'est-à-dire boobu yëpp yee ñëwul de. Mais man it côté boobu dama ne Badara warul woon wax loolu. Warul woon wax sax ay góor du gaaral, góor nangam. Badara mënoon naa expliquer liñ ko laaj mu yem ci. C'est-à-dire yooyu ay dérivé, loolu rafetlu wu ma ko ci Badara. Rafetlu wu ma ko ci Amadou Ba.
Yaa ngi dégg? Position sénégalais yi.
Voilà, mais sénégalais yi.
Daanaka ñoom ay yëf yi bu amee toole bi mu am tey ñooma, surtout nag ñenn si ay autorités sax, ku si mel ne Waly Diouf Bodiang ak réaction am si loolu noonu, jàpp ne tey procureur daf ko waroon a woolu moom Badara Gadiaga si wàllu woowu. Est-ce que itam haine boobu noonu envers une personne, ndax loolu itam nekk na la nga xamante ni vraiment mën na régler situation yi di mel?
Waaye léegi procureur su wooloo Badara, lan la koy wax? Badara li mu wax corruption de la jeunesse, loolu justice moo ko wax di. Su ko nee Badara lii nga wax foo ko teg, mu ne ko justice moo ko wax. Mais xanaa kon soo woowee Badara Gadiaga da ngay woo Amadou Ba, parce que même bu fekkee Badara Gadiaga nee na justice moo ni corruption de la jeunesse nangam ak nangam la. Amadou Ba tamit nee na du loolu, nee na client ak nangam nangam la. Léegi est-ce que su boobaa soo woowee Badara doo woo tamit Amadou? Parce que ñaar ñu doon xuloo la. Munoo bàyyi kii di woo kii. Nañ leen woo ñoom ñaar ñëpp, ñu leen pourquoi ngeen wax lii ak fu ngeen ko teg. Su boobaa kenn ku nekk indi. Leneen li ci des nag, man pour man, réew mi dafa jot ñu changer ñun ñëpp, te xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Gis nga fii kenn duñu ko defaral, ñun ñoo bokk suñu réew, te buñ ñu jaxase. Mën nañoo bañ a bokk ay position politique. Mais nag nañuy waxante dëgg te bàyyi yàqante der bi, rawate na nag chroniqueur rek ñëpp, ba sama bopp laa koy tàmbalee. Ñun ñoo war a bàyyi jaxase bi. Bu dara xewee ñu jël diw dóor ko ci kaw diw. Mais Badara sénégalais la comme ñëpp. Amadou Ba sénégalais la comme ñëpp. Sonko sénégalais la comme ñëpp. Macky sénégalais la comme ñëpp. Mais pourquoi pas bu dara xewee nga gis ñenn ñi jël kenn ki di ko dóor ci ñenn ñi? Badara am na diplôme ak amul diplôme ak yooyu intéressé wul sénégalais yi. Sénégalais li leen intéressé mooy li nga leen di wax ñu koy dégg. Mais du diplôme yi ñoo leen intéressé. Fii ñaata nit ñoo bu doon diplôme rek, am na ñoo xam fañ toog tey duñ fa toog. Fii ñaata nit nga fi gis ñu yori diplôme jal ko, te tey bu ñu waxee ñaari nit du leen déglu. Abdoul Mbaye ku ko ëppi diplôme dafa mujjee bàyyi politique bi. Abdoul Mbaye kan moo ko ëppi diplôme? Est-ce que ñaata yoon la woote pour nit ñi topp ko? Est-ce que daa tax ñu déglu ko? Ibrahima Fall bi muy ñëw fii 2012, kan moo ko ëpp diplôme nit kooku? Kan moo ko ëpp xam-xam? Est-ce que daa tax nit ñi déglu ko? C'est-à-dire foog ñuy xoolaat ñun ñëpp suñu bopp. C'est-à-dire du saa ñëw daa am diplôme, ah son bu daa am diplôme, Cheikh Bara Ndiaye daa am diplôme, Assane Mesere daa am diplôme. Ñii chroniqueurs yi di wax yëpp, ku ci toog sa plateau di chronique, Assane Mesere di chronique, Assane Mesere li muy am ci vue yow doo ko am. Te pourtant ñoom ñuy chronique nee nañ am nañ bac, am nañ master, De jaar nañ CESTI, mais ku ciy wax Assane Massaré toog fee ak Sa Ndiogou, Sa Ndiogou ak Assane Massaré, ñoom ñoo lay ëpp fii. Kon ay am naa BFEM ak am naa bac ak yooyu, nañ ko garder pour ñoom. Mais l'essentiel, xam nga lu am solo. Yow na nga fexe fexe booy wax ak Sénégalais yi, ñoom ñu déglu la. Loolu nag Badara am na ko. Sa Ndiogou am na ko. Soin bu am na ko. Assane Massaré am na ko. Fodé Mbaye mi toog am na ko. Léegi nag yow mi yor sa bac te kenn mënu laa déglu, ngay toog di mer naan amul bac, warul wax. Te ñu war te ñooñu la Sénégalais yi déglu.
Day waaw, vraiment.
Voilà.
Lu doy waar. Ah, ay ca ñu avancé jéeri par rapport ak.